Ani ñi ko doon laajte wàlli neexul Siobati ñëwati na, dalay jaayaat ñaari multiprise Legrand yu mag ba noppi may la benn Ingelec bu ndaw. Waaw, jaay la ba noppi may la lii ci njëg yu xewale, lii ci yëf yu baax yi, ci marque yu raar. Siobati daal mooy première quincaillerie bi nga xamante ne nii moom mooy jaay ci réseaux sociaux, moom mooy jaay ci internet. Boo ñu bëggee woo ak ñuy woo ci 78 457 96 92, 78 457 96 92, wala sax nga visiter suñu site internet www.siobati.com. Hey Siobati.
Maa lay ziar bu baax.
Lamine.
Waaw, kii du Géant.
Waaw.
Géant bi.
Yaa ñu ngi ziar de.
Laay laay la Géant.
Ah booy, yow noo ma xamee?
Ah Géant, yow tamit man lamb rek laa xam, lamb rek laa
Naka yaa ngi si jàmm?
Laay Géant, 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 ci loo nekk?
Ah, maa ngi nii rek.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Yeah, maa ngi si jàmm ju bari, alhamdulilah.
Naka coono yi?
Yeah, ça va.
Yow tamit ci ñi fàq nga bokk, yaa ngi États-Unis.
Yeah, oui, dëgg la de.
Mais ban année nga demoon États-Unis, Géant? Yàgg nga de.
Yeah, 2014.
2014.
Yeah, boobu fekk na toog naa ñaari saison yoo xam ne bëriwu ma sax.
Ok, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Yeah, man boobu si gala balaa gëj a bëre quoi.
Wax nga dëgg, kalaaf bi yow yaa ak Adama Diouf yéen a bokkoon poule.
Yeah, dama ko daan nag, dama lay dégg naan daf maa daan, dama ko daan de.
Ah non, moom la jox victoire de.
Ah, mu am ci ay recours la koy wéer de, te kenn jox ko dara.
Non, kon gars yi foog ñu leeral loolu. Cobra daan na fi Lirou Diane mu bañ. Yow Adama Diouf nee na daan na la nga bañ.
Waaw. Non, man maa ko daan jël bu leer Thiès. Moom xam nga ci ay recours la koy wéer, ay fes bu laal ak yooyu la koy wéer, ay loolu la ko wéer de, mais daanu ma de.
Waaw.
Waaw.
Waaw, nee na sa fes da laaloon na, loolu da la wax.
Non, daanu ma de, ci ay recours la koy wéer de, ci recours la koy wéer.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Mais bëre wuñ ni mu daan ma de. Yeah, ci recours la ko wéer, recours.
Recours, waaw.
Yeah, moom rek mooy dégg, moom rek laa dégg ak Ngagne Diagne ñu naan daan nañ, daan na ma te fekk daanu ma.
Ak Ngagne Diagne, man de loolu laa jàppoon sax.
Waaw. Ngagne Diagne ah.
Man de loolu laa jàppoon, nee naa ko sa ñaari, dama ko doon wax sa ñaari victoire yi nga am sa carrière yëpp écrit Falaye Baldé nga ko amee, Géant nga daan.
Non.
Ñëw daan caatu écrit bi.
Non, daanu ma de, mooy jour bi kii di bëre moo doon anta ak Ousa Thiès ñoo bëre ma ak moom deuxième combat bi.
Waaw.
Man dama ko cabaxal daan ba mu jaaxaan tëdd si kawam, moom ay fes lay réclamé woon, mu naan recours. Yeah, Ngagne Ndiaye laa gis combat kii waay Tyson Balla Gaye. Mu naan ma jox nañu recours bi Abdou Bakhoum sa ménager, te man Abdou Bakhoum mosuma ménager. Man Babou moo ma daan ménager, Babou.
Cobra gën a la def nii, gars yi xàmmee la, nekk ci centre du téléphone bi, nekk ci digg bi.
Yeah, nekk bee xaw la dem de Fatma xaw.
Voilà, yàqu ci dara.
Nekk bee xaw la dem.
Waaw, ok, continuer nga ni Adama Diouf.
Yeah, ma ne si recours la koy jéem a wér quoi laa wax.
Waaw, mais recours nag ci làmb la bokk de, moom kay su nekkee.
Non, mais amul jël ay fes bu réclamé, fes bu laal lay réclamé, cuisse bu laal loolu lay wax de, sama cuisse bi lay wax dafa laal. Yeah, loolu lay wax de, man nag dama ko daan ba tëdd ci kawam ba mu jaaxaat ma toog ci kawam. Yeah, jour boobu ba Malick Thiandoum naan mais sa combat keroog beeg bu tay bi wutee na, ma ne ko lépp mbirum yàlla la rek.
Lay.
Yeah, Thiès la woon, Thiès lañ doon bëree, Thiès.
Yow la woon ak Malick Niang ak moom ak kan?
Ak Sakal.
Ak Sakal bu Rock Énergie.
Yeah, man Malick Niang rek moo ma ci daan, moo ma ci kaaw noonu, Malick Niang rek moo ma ci daan. Mais ñoom ñaar ñëpp dama leen daan.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Yeah, si boobu nag laa gëj a bëree.
Man nga daan woon sax bay jooy, man nga daan woon bay jooy, békaay naan békaay xaw ma lan.
Ah.
Kan nga daanoon sax ba kontaan bay jooy noonu tuuri leer?
Ah, Pa Fall la, Pa Fall.
Lu waral?
Yeah, loolu la rek. Sa waa ji maa ngi ko doon woo fan yi mais dégguma ko quoi, Buzz maa ngi ko doon woo sax.
Waaw, dégg nga ma tey, bu soobee yàlla kay tey foog ñu waxtaane ko.
Yeah, man dama doon xool tey dama, yeah, dama woote nii rek. Xaw ma ne woon dina dem sax, dama doon essayer rek far mu dem.
Waaw, gis nga de.
Yeah, mais naka ba yaa ngi si jàmm, naka ginnaaw raay?
Sant wér a wér, ah. Ginnaaw raay nga ma laaj de. Xanaa nga xam ne ginnaaw raay.
Ah Lamine, yow looro looro nga nag.
Pire sax yaa baax.
Ah, looro looro yi macha Allah, dañoo bari, ñu ngi ginnaaw raay am pagaay, macha Allah.
Waaw, dëgg la, dëgg la, bari nañ fa.
Yee, dëgg la de.
Léegi ma waxtaan ak yow tuuti ci écurie Falaye Balde, écurie Falaye Balde. Yow fa nga nekkoon. Nekkoon fa ñoom Falaye, ñoom Falaye 2.
Waaw.
Malaw Seras.
Waaw.
Ak ngeen ba Ama Baldé mooy booy bi fa mujjee ñëw.
Waaw, Ama moom suñu rakk la woon moom. Ama moom suñu la màggee quoi, suñuy tànk la màggee. Mais xam nga suñu xale la woon suñu biir boobu sax daawul entraîné, daan dugg ci salle bi rek contact. Buñ ko daanee ba mu sonn mu dem, ñu dem muy def noonu di def noonu. Après mu dem ba ñun mënatuñ ko daan sax, pour ñu daan ko problème la. Xam nga rek xale bu yàggee sa biir. Boobu daawul entraînement, da daan ñëw rek des fois mu dugg contact. Bu gars yi daanee ba sonn mu dem yoonam, dootoo ko gisaat ba mu toogaat benn jour rek lay dekki juuxaat. Yee, mu koy def noonu di ko def noonu. Dem nag ba nga xam ni amour baa ngi koy commencé dugg nag, mu dem bay ñëw di contact si nag, dem ba nga xam ne nag ñun mënatuñ ko dara, mënatuñ ko daan. Yee, noonu la demee quoi, xam nga.
Ban genre xale la woon? Ban genre xale la woon ci écurie bi? Ama ban genre xale la woon?
Yee, comme lan, xale bu sop wala xale bu bëgg a bëre affaire yooyu?
Waaw.
Non, amul woon problème moom, wax dëgg yàlla, xale bu yaru la woon moom, wax dëgg yàlla. Yee, mais yee, loolu la woon quoi, moom booy bu yaru la woon moom, wax dëgg yàlla, daan ñëw suñu biir, xam nga. Wax dëgg yàlla ñoo ko mag fuuf, mais xale la woon daal suñu biir. Suñu la màggee quoi, loolu laa la mën a wax daal, mais amul woon benn problème quoi.
Mais doon ngeen gis
Mais moo mag ñoom Zagop yi, moo leen mag tuuti quoi, ñoom Zagop yi ak Babacar moom. Yee, ñoom ñooñu moom fekkee naa seen xale bu baax moom, mais moo leen mag tuuti quoi.
Moom mag booy yooyu tuuti. Kon Ama
Waaw, mais ah.
Kon Ama booy la.
Yee, non, xale bu ndaw la.
Ok.
Yee, maa xanaa xam nga ba muy bëreeg Modou Lo boobu Amadou entraîné sax, boobu Amadou entraîné, xale bu ndaw la boobu, affaire football yi la gëmoon, affaire xale foo rek.
Ah, Ama de wax na loolu, nee na daawul entraîné.
Non, loolu moo am de. Yee, lu leer la la wax, loolu moo am de. Boobu daawul kii sax, affaire entraînement yi nekkul woon ci xelam sax. Affaire xale, comme xale buy génn foo yi nii, dem foo yi ak ay moromam. Wala dem football yi, affaire yooyu la moo nekkoon si bopp, mais affaire mbër sax nekkul woon ci xel bi. Boobu daal 50 000 rek moo fa dugg, Zil Balde ne ko jëlal avance bi dem bëri ji, loolu moo ko sax, loolu moo tax kii bi.
Fa la doon fréquenté syndicat, juma syndicat.
Non, foofu koñ ba rek ci booyam yi, ci moromam yi foofu rek.
Moom ak xalem fan la ko doon fréquenté?
Yeah, foofu rek si koñ bi, seen koñ bi foofu, seen kër. Yeah, waaw, xam naa du ñàkk mu daan dem syndicat rek, mais xam nga affaire xale moom mun na ñàkk nu mu daan dem syndicat ak yooyu, mais ñun duñ ko yëg quoi. Ñun boobu xam nga daawuñu ànd ak moom ay nii quoi, boobu xale la rek. Des fois ci biir salle bi daal lañ ko daan xàmmee bu baax rek. Te ma wax la leen mbërëm nii jombul woon kenn, parce que papaam sax daan na ne bu caat màggee moom lépp jeex. Boobu sax ñun xam nga bàyyiwuñ ci woon xel.
Kon papaam teel naa gis ni Ama Baldé dana nekk champion.
Waaw, bu ne kii bu màggee, caat bu màggee rek lépp jeex. Ak kii Papa Baldé tamit daan na ko wax quoi, mais man fekkee ma ko quoi, daan na ne moo ko daan fab, dégg naa boo waxee mu leen suñu mbëru kër a ngi nii. Loolu yëpp dee naa ko dégg, mais papaam moom daan naa toog mu naan bu caat màggee moom, loolu moom papaam daan na ko wax moom.
Boobu commencé
naan bu caat màggee lépp jeex.
Boobu commencé gul bëre mbapat.
Ah.
Boobu commencé gul bëre
Non, boobu commencé gul bëre mbapat.
Xaaral ma fay ventilo bi ndax ma dégg. Boobu commencé gul bëre.
Ah.
Ma ne boobu commencé gul bëre mbapat.
Non, boobu commencé gul bëre mbapat, boobu xale bu ndaw la. Yeah, man kay kër googu moom xale yi moom ñi mooy xale yi leer na ama moom ay ñoom Pogola yooyu, ñoom kii ay xale yu ndaw lañ moom sama kanam moom fekkee naa seen xale quoi moom.
Ñoom Babacar Balde, ñoom Jacob Balde.
Yeah, xanaa xamoo am na benn image nii boo koy seetaan RTS quoi, benn Pa Fala ñu wane ko mu sol benn siletman yi ak caay di bàkku nii. Mais RTS laa koy gis quoi, image boobu RTS rek ñoo koy wane. Boo gisee am na benn xale buy bàkku noonu ci wetam, day ànd ak moom.
Waaw.
Kooku Ama la, Ama moo nekkoon noonu, moo nekk xale boobu noonu si wetu Pa Falaay noonu.
Ok.
Yeah, loolu RTS rek laa koy gis quoi.
Ok, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Léegi yow papam, est-ce que yéen boobu temps muy wax Ama Baldé dina nekk champion bu màggee lépp jeex, est-ce que temps boobu yéen gëmoon ngeen loolu, wax boobu est-ce que doon ngeen ko dégg, doon ngeen xaar ni Ama Baldé su màggee rek?
Ah non, xam nga rek ñun, xam nga sénégalais moom, nit dina lay wax dara doo ci bàyyi xel sax, mais di ngay jàpp nit waxoon na ma lii rek. Ak moom doguma la sax, moom si boppam. Am na benn jour si buntu saal ba foofu lañ toog, man moom Balla Beye, defe naa su ma juumul ak grand Jean, benn Jean, benn grand bu ñuy wax grand Jean, ak defe naa ñoom maalaw yi daal ñu toog si buntu saal bi foofu. Li may wax ni yàlla rek moo tax may wax de, mu ne man dama bëgg a yokk sama at pour bëre pour sama papa lekk ci xaalisu lamb bi balaa moo dee, balaa moo gaañu ndeysaan.
Est-ce que
Billaay, lii sama kanam kay mu wax ko nii boobu booy la sax boobu, xam nga boobu mi ngi bëre sax ci mbapat yi nii quoi, di bërentu si mbapat yi ay combat nommé yi, xam nga. Mu ne dafa bëgg a gaaw bëre arène pour papaam lekk ci xaalis bi balaa papaam a gaañu quoi. Moom loolu man maa toog mi taxaw naa mu wax loolu sama kanam. Jour boobu man maa ngi fa, Balla Beye 1, Balla Beye 1 ak grand Jean, su ma juumal ak ñoom Xaadim Saar yi, ñoom ñu ngi toog si buntu salle bi nii di waxtaan. Boobu duggaguñu sax, boobu ñu ngi bëgg a dugg entraînement ni.
Ok.
Yeah, mu wax lu mel noonu quoi, boobu moom sama kanam kenn du ma ko nettali. Yeah, mu ne dafa bëgg a gaaw bëre lekk ci xaalis bi pour papam ji lekk ci balaa papam a gaañu quoi.
Ok, dafa mel Ama Baldé bi mu dugg ci làmb, dafa mel ni moom ñëw xëccoo ay roi des arènes wala nekk champion tax ko war a jóg, mais daf cee bëggoon, moom dafa dugg ci làmb pour famille wam, pour jàppale papam, pour jàppale ay frère am. Dafa mel ni loolu moo ko dugaloon ci làmb, parce que daf bi muy soog a dugg ci làmb da doon wax damaa bëgg a tabax suñu kër.
Waaw, loolu tamit am na de.
Ci làmb lu nekk te làmb delloo ko jóg.
Waaw, loolu tamit am na de. C'est que ñoom daal, man li ma la mën a wax daal, xam nga kër googu daal këru mbër la, ñoom ñëpp, même góor ñi moom kenn ku ci nekkul, ku ci suivre làmb sax di nga commencé may làmb, après mu ñu continuer wala nga bàyyi daal, ñoom noonu la demee quoi. Yeah, mais moom li ma la wax nii, dégg naa moom si làmmiñam moom mu wax loolu, mu ne dafa bëgg a yokk atam pour bëre, pour papa ji lekk ci xaalis balaa moo gaañu, après tabax seen kër gi yëpp def ko étage noonu. Loolu moo waxoon tamit, ñaar yooyu xaw na ci réussir benn, papa ji xaw naa ñam avant moo gaañu ndeysaan.
Ah oui.
Yeah, papa ji tamit daan nga toog mu naan la, muy waxtaan ak ñun nii, mais mu naan la ay bu caat màggee rek lépp jeex.
Papam kon gisoon na ni Ama dina nekk champion.
Yeah, même papa Baldé tamit, papa Jacob. Dégg naa daan na ko fab quoi, boobu Ama ngi gën a nekk xale, di ko yóbbu si seen biir quoi, boo waxee mu leen suñu mbëru kër a ngi nii. Yeah, te loolu fekkee wu ko quoi. Yeah, yooyu moom daan naa ko dégg quoi moom.
Daa mel ni mbër la de.
Ah non, mbër la de, mi ngi bëreeg Modou Lo, waaye Modou Lo de du ma ne mbër la de, champion la. Mais Ama ko gën a nekk mbër de. Wallahi. Champion la nag, weddi ma de, champion la moom, champion la, kenn werantewul ak moom champion, mais nag Ama ko gën a nekk mbër de.
Ama gën a nekk mbër Modou.
Wallahi lazim laa la wax nii, li ma lay wax nii du caaxaan de.
Géant am Modou bandi la de Géant.
Ah non, man kay weddi ma, champion la de, champion la moom, waaye ah Ama mbër la de, sawaay ju koy mbër dëgg la yor.
Ah.
Waaw, wallahi lazim.
Mais Modou daa ma ne kii de, daa ma ne géew de.
Ah non, weddi ma de, mais dama ni weddi ma li ngay wax de, mais dama ni Ama gën a nekk mbër de, sawaay du ma ne Modou Lo du mbër de, mbër la de, champion kamil la de, waaye
Waaw.
Ama ko gën a nekk mbër de. Lu leer laa la wax ni.
Xaar xaar, ma bind sa tur fii, épinglé ko.
Waaw.
Géant pour ñu dugg, pour ñu mujjee dugg quoi, voilà.
Waaw, ok.
Nga ne Ama Baldé Modou Lo ko gën a nekk mbër, maanaam moo ko dàq fecc wala moo ko ëpp doole wala moo ko dàq bëree wala moo ko ëpp
Non, ju koy mbër quoi, li mbër di laaj lépp dëgg.
Saa yu Modou Lo mi të Eumeu Sène.
Non, ah bokkul Eumeu Sène, sa waay Eumeu Sène booy seet, man suma gis-gis, Eumeu Sène booy seet, Eumeu Sène a dàq bëri ci làmb ji.
Waaw, Eumeu Sène dàq bëri ci làmb ji.
Ah mais làmb loolu du dara, làmb sa waay chaque jour nga daan ku la mën, loolu du dara.
Non, kon Modou da ngaa bëgg Eumeu Sène ko man tam daan ko aller retour.
Ah non, xam nga làmb moom sa waay, man de mën naa ne Kii man mën naa ne bañ ne kii man, xam nga loolu man du ma ko wax quoi. Boo waxee mën nañ gis ni kii dafa soxor wala affaire yooyu, fekk demeewul noonu quoi.
Sa gis-gis ngay wax rek, bàyyil commentaire.
Voilà.
Sa gis-gis ngay wax.
Mais li ma la mën a wax daal, Eumeu Sène, si man laa wax de, ci làmb ji moom pour man moo ci dàq bëree.
Waaw, dàq bëre, xam nga beneen affaire, xam nga nit mën nga dàq bëre sax. Parce que tey benn Tafa Gueye 2 wala benn Tidiane Faye ak ñeneen ak ñeneen, ay vrai technicien lañ. Mën na am sax ñu dàq bëre ñooñu noonu.
Waaw, non, xam nga koo xam tey, koo xam ak koo gis ci làmb ji muy bëre nii du benn. Koo xam da ngeen fowandoo, bërendoo ci géej gi, bërendoo écurie, affaire yi ba màggandoo. Ngay gis muy def bëre ci loo xam ne lu la jaaxal la. Xam nga kooku moom nga mën a bëreem, nga mën a gisee ñi ak bokk la ñi nga xam da nga leen gis ci làmb ji nii ñuy bëre rek, xam nga.
Dëgg la.
Yeah, du waa Lamsaar ni boo leen laajee ñu ne nekk la moo dàq bëre parce que moom lañ xam.
Waaw, waa Lansar.
Moom la ñuy bëreel. Waaw.
Mais dafa mën bëri.
Ah.
Am na mbër yoo xamante ne.
Waaw.
Am na mbër yoo xamante ni même seen waa écurie suñu waxul sax, yow mi seetaan nga xam ne ñii ay bërekat lañ. Par exemple yow mën nga confirmer mën a bëre ne ko réel.
Waaw.
Yow mën nga confirmer loolu. Te
Non, ñëpp a mën a bëre sax, mais ñëpp a mën a bëre, xam nga ñëpp mën nañoo bëre parce que tey ak kii, xam nga tey ñëpp mën nañoo bëre. Mais man tey su ma toogee ne Eumeu Sène moo dàq bëre, am naa si droit parce que moom laa xam, parce que am na loo xam ne dund naa ko moom si bëre. Du dëgg, mais am na ak ki nga xam ne la muy wane ci arène bi ak ki ngay bokkal entraînement contact, mbër dëgg balaa nga xam moo mën a bëre, nga fekk ko muy entraînement.
Nga seetaan Dëgg la.
Yaa xam nga arène moom mun nga ciy dal des fois nga daan jël spectacle, jël yu rëy, ñu ne kii mën a bëre. Fekk da mënoon na ko lu yàgg sax, mais fekk da ciy dal rek ak xam nga loo xam ne public la. Adduna ñëpp a ngi seetaan. Ak bokkul ak ñoo xam ne groupe boo xam ne yéenay nekk chaque jour di entraîner, di contact, di mayante doole. Da ngay foofu ngay xamee ñu mën a bëre quoi, parce que da ngay gis ñoo xam ne dañ lay daanee nu ne.
Dëgg la.
Pour nga daan leen tamit problème la. Yeah, man côté boobu laay waxee quoi.
Ok.
Yeah, mais ñëpp moom mën nañu bëre quoi, mais ku nekk nag am nga droit ne kii moo la dàqal bëre parce que moom nga xam quoi. Man côté boobu laay waxee quoi.
Ok, bëre bu sew daal, yow jàpp nga ne Eumeu Sène moo ko dàq ci làmb?
Non, bokku ci sax. Eumeu Sène léegi la rek. Fecc ak bëre moom da koo mos a mën, fecc ak bëre.
Waaw kay. Léegi man dugg nañ ci waxu Eumeu Sène sax ba fàtte Modou Lo ak Ama Baldé bi nga waxoon sànq. Ba nelaw naa ba yeewuwaat.
Waaw.
Moo ko gën a nekk mbër gi. Ci lan, ci ban côté laa bëgg a xam.
Non, li mbër di laaj yëpp mi ngi ci Ama boobu. Li mbër nga xam ne bisu làmb, li mbër di laaj lépp mi ngi ci Ama Baldé. Yeah, Modou Lo nag kenn werantewul champion am quoi man.
Mbër de laaj na mën a bëre.
Non, yëpp a ngi si moom, ñeme na.
Laaj na ñeme.
Waaw, ñeme na moom, xam nga ni ñeme na.
Laaj na am doole.
Waaw.
Laaj na mën a xeex.
Waaw.
Laaj na am gàllaaj.
Waaw.
Fecc sax laaj na ko, am na mbëri ko kiiwul, waaye fecc sax moom tamit loolu laaj
Non, ci la bokk, ci la bokk. Fecc ci la bokk.
Léegi ñuy dem ci mën a bëre, ñoom ñaar ku dàq bëre, Modou ak Ama. Xam nga Ama bu baax.
Non, Ama dàq bëre. Si man de Ama dàq bëre parce que Ama laa xam. Yeah, Modou, Ama da lay song bëre te boo ko songee day bëre. Te man Modou li ma gis yu bari làmb day xaar ñu song ko. Man yu bari lu ma gis ci làmb daan naa gis sax bi mu bëre deuxième combat. Soo leen ne rugg boo songee ngeen bëre, mu bëre bëre bu neex. Mais Ama boo ko songee day bëre, bu la songee day bëre.
Waaw.
Ñaar yëpp gis nga, te yow gis nga bu arbitre sifflé du la may dara, lay attaqué.
Waaw, dina attaqué waate de, mais attaqué Modou.
Waaw.
Est-ce que ni mu attaqué Papa Sow?
Waaw.
Ni mu attaqué wee Tapha Tine?
Waaw.
Ni mu attaqué wee ñeneen ak ñeneen ñoom Zos, est-ce que noonu la war a attaqué Modou? Parce que Ama pied droit la.
Baña.
Ama pied droit la boobu.
Baña. Man kay su ma ko doon entraîné si combat bi, bu ñu doon entraîné, ma naan ko sa manin bu si bàyyi dara, boo ci bàyyee rek sa waay da ngay gis loolu naqari ci làmb ji. Lu ci munti am moom, li ngay def moom bu ko bàyyi.
Ok.
Yeah, Papa Sow sax, Papa Sow bi ba muy bëreeg moom sax nii la ma ko waxee ne ma bu arbitre sifflé rek damay fermer dox ci kawam, du ma ko may dara. Téléphone la ñu wax nii te wóor na Yàlla noonu la ma ko noonu la ni mu ko waxee noonu la ko defee.
Ah, gars yi nee nañ da ngaa far rek moo tax ngay wax Modou Ama ko dàq bëre.
Non, la non. C'est que man waxuma ni Modou Lo mënul bëre de, nee leen Modou Lo champion la, mën naa bëre.
Waaw.
Kenn werantewu ko, mais li mbër di laaj dëgg. Ah, mi ngi si Ama de.
Li làmb laaj daal ci Ama la gën a nekk.
Non, ah, ci Ama daal moom mi ngi si moom laa wax daal, mi ngi si Ama de, am na ko de.
Te boo ko seetee nii, boo ko xamoon dëgg, boo leen ni boo ko Ama boo koy gis ne ak bisu làmb beneen nit lay doon, boo ko gisee bisu làmb nii.
Waaw, doy na waar nag.
Non, lu leer laay wax de, wax na Yàlla, du waxu far taxul may wax de.
Mais waaw, am na mbër yoo xamante ne yow mi ñëw pour liggéey sax. Jour combat du leen ñeme, waaye Modou saa yombul affaire de.
Non, bilaay, man de waxuma ne xam nga Modou Lo ku ne mën naa daan sa morom ñoom ñaar, mais dama ni man li may wax, mais dama ne Ama boo ko gisoon tey nii comme muy pare combat ak jour lamb bi si boppam, da ngay xam ne beneen Ama ngay gis, waaye du Ama bi nga doon àndal nii di entraînement contact.
Ok.
Yeah, boo ko mënul nag, boo mënul seetlu dëgg yooyu doo ko gis quoi, doo ko xam.
Loolu dëgg la.
Yeah, man nag dama ko xam quoi, yar ko mu nekk màggee si ñun. Yeah, li muy wax yooyu yëpp man dama ko xam daal, waaw, xam naa si lu bari si moom.
Adams empereur nee na mystique, mystique.
Ah.
Mystique.
Kat mystique, ñoom ñaar ñëpp am mystique, Modou Lo kat moo ko ëpp mystique. Waaye daal saa waay li ma la wax pël boobu, ah, du question far de, waaye mbër la de, mbër dëgg. Yeah, champion la de.
Waaw, ok, loolu am na solo. Nga champion dëgg la. Kon comme yow combat bi sa xel daal na ci moom, yow moom kon man parce que combat bi mu taxawee
Non, amul lu may tiit, wóor na Yàlla, man de amul lu may tiit si combat bi, billahi. Wallahi al azim, tiituma ci dara.
Gëm nga ne Modou Lo daal tere moo yow Modou tere wulaa nelaw.
Non, man de tiituma ci dara, Yàlla xam na ko, tiitul ma si Ama dara.
Waxtaan nga ak Ama Baldé mu dalal sa xel ci combat bi?
Non, ah non, yow tamit Ama kay chaque jour boo leen boo waxee mun leen le nouveau de roi des arènes de Pikine, bu leen wedd, bu leen sonal seen bopp.
Ah.
Wallahi lazim.
Kon nee na Ama Baldé nee na la mooy dugalaat roi bi Pikine.
Non, bul sax sonn, loolu kay loolu lay wax moom chaque jour, loolu lay fowee sax di ko wax.
Est-ce que.
Yeah, xam nga Ama genre Ama yi ñooñu ay mbër lañ quoi, bu ñu góorgóorloo tuuti rek Yàlla da leen di jàppale quoi, parce que ñoom loolu dafa nekk si ñoom comme. Dafa loo xam ne tey genre don la ci ñoom quoi. Yeah, ay don comme ni ma la ko waxee, don la ci ñoom quoi. Ama Paate ko gënoon garaaw fuuf Paate, te Paate ngi ni ndeysaan nekkul mbër, lekkul dara si lamb, Paate ko gënoon dangereux fuuf. Kooku laa la gis daawul entraîné te bu duggee mbapat ñëpp lay daan.
Paate mi ñuy man de, Paate mi ñuy coow, Paate est-ce que nekkul daan napp gaa yi nag ci mbapat yi?
Non, da leen daan daan de, da daan bëreeg ñoom di leen daan.
Parce que man Paate Balde.
Waaw.
Mas nañoo dem benn mbapat côté Cité Police noonu.
Waaw.
Cité Police côté marché Savanette. Côté marché Savanette.
Waaw.
Mbapat bu jeex boobu ñëwul woon pour bëre parce que boobu xam naa bàyyi na bëre.
Waaw.
Mais booy ginnaaw raay bi ñu ñibbi. Sëfal na leen foofu te ay mbër nga fa woon. Mu sëfal leen foofu kenn waxul, man damaa foog ne Paate da doon napp gaa yi rek.
Ah non, napp leen de, gaa yi ko ragaloon nag, gaa yi ko ragaloon rek, waaye da leen daan daan de, wax dëgg Yàlla mbapat moom sawaay. Daawul kii, man sax man boo gisee ni man dama yéex a bëre, man ñoom laa daan àndal mbapat ay ëmma seen yi ba looloo ma gën a du bëgg loo làmb sax, mais Paate mun naa la ne daawul entraînement, daawu ko def, te bu duggaan si mbapat ñëpp lay daan.
Ok.
Loolu moom Yàlla defoon na ko. Eumeu Sène nag moom géeju Pikine moom la jàngee bëri si tefes bi foofu moom, boobu xale la. Yaa da nga daan toog, da nga daan ñëw géej sax fekk mu gaa yi wër ko foofu muy bëri, ku ñëw mu daan la. Yaa après nag magam bi daan simb, man pour man foofu la njëkk am tur sax avant muy bëre moom.
Pam Ngom.
Waaw, xam nga daa mosu mën a fecc. Yaa boobu bu ñëwee foofu Papa Ngom da koy dugal muy fecc fecc yu rëy, gaa yi naan rakk Papa Ngom bi, rakk Papa Ngom bi, boobu loolu nga daan dégg sax. Après nag bi nga commencé gis muy bëre sax ci lañ gis commencé Eumeu Sène bi, Eumeu Sène, Eumeu Sène bi ci la lawee. Mais pour man avant muy bëree fekk na mu siiw ci mbap ci simb yi quoi, boobu simb moo xewoon temps yi, simb rek nga daan gis.
Ok.
Bu fa ñëwoon Papa Ngom da ko daan dugal muy fecc, mën a fecc lool nag, macha Allah. Yeah, man nag loolu laa gis quoi.
Ok, yow daal dafa mel ni Pikine daal, waa Pikine moom gis nga xam nga leen quoi. Boy Niang.
Non, xam naa ne ñi ma lay wax nii ah.
Boy Niang bi mu jàng bëre, est-ce que fekk na la fa?
Non, Boy Niang nag wax dëgg Yàlla man si làmb laa ko xamee nii, bu ma la waxee yàlla papaam daal laa xamoon, papaam moom xamoon naa ko.
Combat ak Ama Baldé seetaan nga ko?
Waaw, seetaan naa ko si ko ñu watu buntu ko rek Ama la woon foofu.
Waaw.
Waaw.
Nan la daane Ama?
Non, comme ni muy daanee rek, song nii cabaxal lii rek, boobu xam nga tournoi la woon quoi, tournoi lañ tegoon foofu, xam nga ñu bëre foofu mu daan quoi, fekkee naa ko moom ba jour boobu moom daan fekkee naa ko moom, mi ngi koy daan moom fekkee naa ko. Mooy salle bi noonu. Waaw, da koo cabaxal de, su ma juumul loolu la de. Yaa xam nga loolu dafa yàgg nag, su ma juumul daal noonu la, defe naa dafa jël benn tànk bi Cabaxal beneen bi daal, su ma juumul defe naa noonu la ko daanee de.
Ok.
Boobu moom seetaan naa ko quoi, wax dëgg yàlla.
Mais moom miinoo ko quoi, miinoo ko.
Non, miinu ma ko moom, si làmb laa ko xamee nii quoi, wax dëgg yàlla. Mais papa moom xamoon naa ko. Amoon naa benn gayan Modou Gueye, xamoo ko woon, te mu dëkkoon ginnaaw raay.
Modou Gueye.
Yeah, mi ngi dëkkoon ginnaaw raay côté Sips noonu. Moom daal daan na ma wax waxu kooku, moom sama waay la woon quoi, mais daan na ma wax waxu Modou, waxu kii daal boobu Modou Gueye sax la ma daan wax. Waaw, Modou Gueye turam la daan jaar quoi, ne ma Modou Gueye doomu dégol bi. Waaw. Yeah, na ma doomu dégol bis bu ñëwee ci làmb moom dinañ ko dégg de. Boobu man nag loolu kooku rek laa ko daan dégg quoi, waa jooju ma la daan wax. Moom ma daan wax waxam, mais man nag miinu ma ko woon quoi, si làmb nag wax dëgg yàlla xamee quoi, ku dee ak sa bàmmeel. Mais papa moom miinoon naa ko bu baax moom, xam naa ko bu baax, papa moom sama waay lañ daan waxtaan gisante.
Ok, am na solo. Léegi ma ñëw ci yow, ma ñëw ci seen mbir. Yow tamit, lu tax nga dem rek toog, da nga bàyyi nga bëri moom?
Ah non, yow boo man xam nga yow sama làmb day am loolu, benn combat ngay bëre balaa nga koy am sax problème la, benn combat chaque saison neexul.
Kon bàyyi nga.
Ah non, man kay bàyyi naa, wax dëgg yàlla, ma la waxalee rek, man moom bàyyi naa làmb.
Man li nga def laa bëgg, man li nga def nii laa bëgg. Waaye non, bàyyiwuma, damay ñëw yi. Bari na mbër yoo xam ne dañ naan dañuy ñëwaat, ay genre kii, genre Ramdaan yi koo wax mun la bàyyiwul, mais yow moom leeral na.
Ah waaw, ñooñu de bu leen neexee, parce que fii moom boo fi ñëwee, liggéey bi mooy paie de, wax dëgg yàlla. Fii moom boo nekkee ci liggéey bi doo tal entraînement de.
Ñoom noo rek, ñoom ñëpp bàyyi nañ, ñu ngi nii di reetaan, Maam Balla.
Waaw, man moom bàyyi naa, wax dëgg yàlla moom. Fii moom Lamine, boo fi nekkee coolee fi nekk nii rek, mais bu dee da nga ñëw pour Modou si liggéey ngay tal de, entraînement doo ko tal de.
Ok.
Entraînement boo amee jot sax, boo amul jot sax da ngay tëdd fii ci kër gi sa waay, nekk sa télé yi di seetaan nii wala nga nekk ci leneen. Comme nekk nii di woote waa Sénégal nii, mais fi daal mbëri fi entraîné mooy mbëri nga xam ne daal dañu nekk si combat.
Waaw.
Ñëw pour entraîner, mais bu dee koo xam dafa ñëw pour toog nii, bu la waxalee dëgg rek, amul jotu entraînement de, jotu liggéey la gën a am de.
Ñaata combat nga jot a bëri ci arène bi yow?
Yeah, man su ma jumul def naa 14 combat xaw ma daal 15 de.
Kër nga def 15 combat.
Waaw.
Serigne Ndiour moom xam naa ne dina la xam moom, Serigne Ndiour mbër yëpp la xam.
Kan?
Kii nii di def commentaire.
Waaw.
15 combat nga jot a def, ñaata victoire nga jam?
Ma xool, man am benn séeréer bu ñuy wax Leyti laa njëkk a daan. Après ma teg ci Marto, benn séeréer bu ñuy wax Marto.
Marto, waaw.
Yeah, daan naa si tamit Gora Fall quoi, xamoon nga Gora Fall boobu?
Gora Fall li bëri woon ak Saalum Saalum.
Non, Gora Seras, damaa juum, Gora Seras.
Gora Seras, Gora Fall foog naa moo bëri woon ak Saalum Saalum aller retour.
Yeah, daan naa si kii tamit Chris Cross quoi, Chris Cross xam nga ko?
Non, Chris Cross déedéet.
Yeah, Chris Cross jarbaatu kii la de, defe naa nijaayu kii la, anti boobu.
Anti bu Ndakaaru.
Waaw.
Waaw.
Daan naa kii tamit Alu Badu men, Alu Badu boobu bu Ndakaaru te.
Alu Badu xam naa ko, waaw.
Yeah, daan naa leen kooku, daan naa ko, daan naa Pape Fall tamit.
Pape Fall bu yëmbal.
Waaw. Yeah, daan naa kii mooy Adama Diouf.
Adama Diouf, ah non, yaa Adama Diouf foog ñu leeral ko nag parce que.
Yeah, ak non, ah yow Adama Diouf Lamine. Xanaa xam nga boobu man su ma neexoon sax du ma bëreeg moom, ndax boobu warul bëreeg man, Malick Niang la waroon bëreel ba pare, après man ma soog a bëreeg man. Man boobu pare ma sax, damaa toog une semaine rek ñu ne ma da ngay bëreeg Adama Diouf. Xam nga boo nekkee ci ay combat galaa jàmm da ngay bëgg mu jeexal nga génn ci. Mais noonu la demee sax, pare ma woon sax boobu, man boobu xam nga maa ngi doon xaar pour mu pare fee ma nekk si moom.
Malick Métrailleuse.
Ah.
Métrailleuse mos ngeen a bëre Métrailleuse?
Waaw, bëri nañ ba pat de.
Ku daan yéen ñaar? Mi ngi nii di ko fi commentaire.
Yaa maa ko daan.
Ah.
Waaw, ñoo bokkoon écrit, après ñoom bi ñu demee parcelle noonu bëri nañ fa mbapat parcelle.
Mais dafa mel ni mbapat bi nag parcelle ak écurie Falaye Baldé dafa mel ni dañu doon bëri mbapat dafa bëri de. Waa parcelle.
Non, ba si waa Pikine sax, waa Pikine yu bari dañ doon bëri mbapat seen biir. Waa Pikine yi sax noonu dañ doon bëri mbapat seen biir.
Parce que Falaye doo yaakaar naa bëri na ak Modou Lo.
Yeah, parcelle waaw.
Yow moom mosoo bëri ak Modou Lo.
Non, man la boobu combat bu man lañ ko bëggoon jox, après mujj ma jël, après si lañ ko joxee Fallaye loolu. Yeah, loolu la de, bëri na waaw. Métraille sama waa underground.
Underground waaw, moom américain la.
Yeah, under la tudd de Métraille.
Super Jamono nag bëri ngeen Super Jamono?
Non, super bëre wuñu nag, mosuñoo bëre de.
Parcelle ñan nga fa bëreel?
Badiga bëre nañ fa, Badiga.
Waaw, Batika, waaw.
Ak kii rakku ñoom Ousa bi bëre nañ foofu.
Mam Biram.
Mooy Tafa 3, non, Tafa 3.
Tafa Junior, waaw.
Waaw, bëri nañ, mooy boobu xam naa boobu boo ko gisee mi ngi sewoon ruuj nag, dëgër këcc, xam naa boobu moom bëri nañ foofu. Man parcelle daal bëri naa fa mbapat de, wax dëgg yàlla.
Mais moom bi ngeen di bëre booy la, booy kooku booy la woon temps boobu xanaa.
Ah non, boobu est-ce que moom mbër la woon sax? Boobu defe naa mi ngi woon ci football bi de, mais danaan bërentu nii rek. Yeah, boo gisee dafa sewoon ruuj ba pare nag am dëgër nag këcc nag. Yeah, bëri nañ foofu.
Ousbal nee na sa combat ak Adama Diouf signature ba.
Mu ne?
Nee na sa combat ak Adama Diouf signature ba nu mu demee woon, nee na signature ba rëy na. Nee na signature boobu amatul quoi.
Amul woon.
Amatul, amatul, xam naa dafa neexoon moo tax.
Ah non, waaw, moom xam nga Adama Diouf rek moom day animé moom, wax dëgg yàlla moom. Yeah, loolu la rek, xam nga mu ngi ñëw naan ma sa ponkalaay, man faale ma ponkal ak yooyu quoi. Yeah, non.
Tas na seen équilibre de, nee na Ama la soxla de, ndax nee na daan na la daan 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 fecc.
Non, daanu moom, man kay li ma lay wax nii, bu dee ima combat yi mën nga ko indiwaat Ousa nga seetaan combat.
Man seetaan naa ko, man seetaan naa ko combat bi.
Waaw, moom si ay recours la ko wér. Déggoo li ma la wax, moom Nganjaañ. Nganjaañ bi nekk i rajo léegi, xaw ma ITV.
Waaw.
Nganjaañ laa taseel lamb Balla Gaye kii, man li ma lay wax nii lu leer la, lamb Balla Gaye Tyson.
Waaw.
Mu naan ma recours bi génn na, jox nañ ko Abdou Bakhoum bee sa ménagère, xanaa joxuloo ko? Ma ne ko Abdou, ma noppi, man ma bàyyi ko si biir te Abdou Bakhoum man du ma ménager. Ma dem wax ko Abdou Bakhoum, Abdou Bakhoum ne ma waaw, munoo ma woon woo wax ma ko nga xool. Ma ne ko ah, garaawul quoi, ma xam ne su ma woon Abdou Bakhoum tem coow mu na fa am.
Waaw.
Yeah, mu ne jox nañu Abdou Bakhoum recours bi. Ma dem si Abdou Bakhoum jour boobu, si jouru làmb ji net, ma gis Abdou Bakhoum, ma laaj ko, ma ne ko Ngagne Diagne nee na dañ laa jox recours ak sama ak kii Adama Diouf. Mu ne ma man nag man ak recours, man dama lay ménager bañ may jox recours.
Waaw.
Ma ne ko ah, looloo ma jaaxal de. Mu ne ma mënoon nga ma woo de. Ma ne ko non, garaawul, xam nga ma doon bañ coow rek, xam nga moo tax woo ma Bakhoum, mais man gisoon naa Bakhoum foofu ci làmb ji. Yeah, man Babou moom mooy mën a moo ma mën a moo ma musa ménager Babou. Babou ak ménagère kii boobu, ménagère Baboy bi gaañu woon, pa Iba Dieye, pa boobu moom ma njëkk a ménager, wax dëgg yàlla. Jour boobu xamoon nga deux tonnes, deux tonnes bi daan ànd ak Eumeu Sène. Ah. Xamoon nga deux tonnes?
Xamoon naa deux tonnes bi ànd ak Eumeu Sène, maa ko xam.
Waaw, combat bi moo njëkk a bëre, moom moo ko waroon bëre.
Waaw.
Combat bi si 2 jours laa ko jël sax boobu, man boobu sax daaw ma. Yeah, Eumeu Sène bi tey moo ma ñëw jox combat boobu, Eumeu Sène, combat bi ma njëkk a bëre moom ma ko jox. Yeah, boobu deux tonnes dafa feebaroon quoi, boobu ñu ngi ma doon woo lay gaynde.
Bazoka la war dugal après.
Ah ok, waaw.
Envoyé ko vocal, mu ne ko demal nga abonné. Non yow pareegu ma, continuer, dama ko doon tontu rek, dafa ma envoyé message, ma ko doon tontu, continuer.
Waaw. Boobu lay gaynde ba waroon bëre combat bi, non kii. Defe naa lay gaynde wala deux tonnes daal, ñoom ñaar am na ko si waroon bëre daal, man lay gaynde laa njëkk a bëre, lay gaynde.
Lay gaynde bëri ngeen?
Non, ma ne tur boobu laa njëkk a bëree quoi.
Ah ok.
Parce que combat bu yàqu la woon quoi.
Ok, waaw.
Yeah, ma jël combat après tudd naa fi Boy Gandiol. Après nag si laa indi Géant bi quoi, Géant Mbacke, xamoon nga Mbacke bi dëkkoon Ecotaf foofu te mu amoon te mu ponkaloon.
Maa xam Mbacke tam xees.
Waaw, te mu am bët nii.
Waaw.
Waaw, moom yeah, moom tuddee le Géant bi, Géant moom moo ko tuddee sax moom.
Ok.
Dañ doon nekk ne ma le Géant, affaire bi moom lañ doon wax Géant, mu naan non kii mooy le Géant, ba Géant bi siiw quoi. Yeah, noonu la demee quoi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yeah, mais Adama Diouf moom nee ko dama ko daan de, dama ko daan ba mu jaaxaan tëdd si kawam.
Yaag Malick, mais yaag Malick Niang ba léegi ñëwal ci yaag Malick Niang nag.
Waaw, Malick Niang moom xam nga mooy loolu, gisoo moo toj sama, dañoo bëre daal ko, bëre nañ def benn action bu njëkk daal, si la ma dóoree coup ma jël sama fii toj, xam nga. Ma demaat ñëwaat après si la ma.
Dieng 81 maa ngi lay ziar, Dieng 81 moom day ruube rek, benn boy la.
Waaw.
Malick Niang nga ne moo la dóor sa R4.
Waaw, waaw. Après ma ñëwaatee si laa jëlaat beneen coup noonu, mais coup boobu sax garaawul, xam nga rek coup boo doon moytu far mu dal far nga toog rek, mais du loo xam ne coup bu dal dal, parce que coup yi ma njëkk a dóor ba ma gaañu moom ma gën a métti daanu ma. Mais ba ma ñëwaatee nag si la dugalaat coup bay may moytu far toog.
Mais dafa mel ni Malick Niang sax yow combat bu yàgg tam metti ngeen bëre.
Ah.
Combat bu yàgg ngeen bëre.
Non, yàggul noonu sax ne ñaari round la rek. Benn bi Waaw, man ak Sakal bi tamit yàggul, da doon mbot rek.
La yàgg.
Sakal moom da doon mbot.
Moom ak Sakal, moom ak Sakal.
Waaw, moo ak Sakal daal defe naa moo xaw a yàgg de. Yaa xam nga combat yi moom am na yoo xam mën na jël ay 2 minutes, ay 3 minutes mu jeex wala 5 minutes, xam nga. Yaa man ak moom bëre amu fa quoi, man ak Malick Niang moom bëre amu fa quoi.
Bëre amu fa.
Yaa dóor la, dóor na ma dóor yi kuy bari ma jël, après sama arcade bi si la toj. Ma dem faju ñëwaat, muy dugal ku may moytu si laa toogee nag.
Dafa mel ne lu leen metti woon ci Malick Niang rek Ama Baldé fay.
Non, bul sax sonn laay. Faj na ko de. Ah non, Lamine, xam nga làmb rek dafa doy waar quoi, parce que am na yoo xam booy bëreeg pour mooy bëreeg Malick Niang moom Ama si boppam nee na may combat capital nga am de. Mais ba nga pare ko bu baax. Mais xam nga des fois nit dina lay wax dara mais doo si bàyyi xel sax.
Kon xanaa moom bi mu bëreeg Malick Niang xam na ne combat capital la am pourtant.
Ah non, xam na ko de. Yeah, xam na ko de. Yeah, xam na ko de. Dafa mën làmb de, lu leer laa lay wax ni dafa mën làmb de. Yeah, ñun moom xam nga affaire boy town yooyu làmb dañ ciy nekk nii rek, mais buñ ci amoon combat rek la ñuy nekk di préparé wu quoi, mais buñ ci paree pare nañ ci quoi, ba keroog ba ñuy keroog di amati combat.
Yow incha Allah dama lay jëlaat ñu waxtaan waxtaan bu yaatoo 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 yaatoo.
Yeah, mënoon nga ñëw ci mbapat bi tuuti nag.
Envoyé naa la message, envoyé naa la sama numéro.
Waaw, gis naa ko, gis naa message bi.
Waaw, envoyé naa la sama numéro, après nga def ma signe ñu xool ci biir semaine bi wala samedi, xam naa yow doo am jot.
Non, samedi ak dimanche bi rek.
Voilà, léegi ñu dóor ko samedi wala dimanche incha Allah.
Sa waa ji nag ne ko mu Badiga ñaari yoon laa ko daan, ñaari yoon.
Yaa daan Badiga, loolu yëpp dinañ ci ñëwaat incha Allah.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.